Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo boobu di Solution. Solution nag, histoire benn xale bu jigéen boo xam ne nee na moom dafa bokk ci benn xeet boo xam ne ñoom Yàlla day def dañ leen di teel a maye. Mais nag moom biñ ko mayee à l'âge de 12 ans, nee na dañ ko bàyyi seen kër pendant 5 ans ba ñu gën a dëgër. Loolu mooy seen aada. Mais nee na ci kaw liñ ko maye, waa ji moom jéemu la xaar mu dëgër. Waa ji daa commencé di ñëw Tabaski ba Tabaski la waa ji di ñëw ci kër gi. Nee na bu Tabaski jotee, su waa ji ñëwee, danaan ko: "Dama bëgg ma tëdd ak yow." Nee na nag benn moment dafa bañoon, mu ne waa ji comme eggale gu ñu bàyyi rek ba ñu eggale ba pare. Nee na waa ji ne ko: "May nañ ma la ba pare, yow nag lan moo tax bëggoo sëy ak man? Parce que danga maa bëggul." Mais nee na waxi waajur moo taxoon mu daal di dugg ci sëy bi. Nee na ba tax na waa ji menacé ko, ne ko: "Damay dem wax sa yaay yow bëggoo ma." Nee na à la fin mu bañ yaay ji am lu ko nakari, tax mu jox waa ji boppam, te boobu waragu koo jox, ndax ñoom tànk xewoo ba pare waruñu laa jox sa jëkkër. Nee na am na ci boo xam ne sax nee na waa ji: "Est-ce que duma dem ñu wax ak parents yi ne ko danga maa bëgg a jël?" Nee na waa ji bañ, ne ko: "Boo ko defee sëy bi laay tas, ndax yow bëggoo ma." Nee na mujj gi muy jox waa ji boppam. Tabaski ba Tabaski la waa ji di ñëw, mais nee na waa ji su ñëwee une semaine lay am. Bu amee une semaine, nee na une semaine bi waa ji di ñëw yëpp, waa ji day nekk di tëdd ak moom. Nee na semaine bi yëpp la waa ji tëddeek moom ba ni waa ji di ñibbee. Nee na bu ñibbee nag, Tabaski ba Tabaski lay ñëw. Nee na avant ñu koy may waa ji musul am far, mais nee na li nga xamee ne waa ji ñëw na di tëdd ak moom semaine bi yëpp, yaram bi dem ba tàmm ko. Nee na mujj gi su waa ji demee balaa ñëwaat, ci diggante bi génn na fekk ñetti xale yu góor yoo xam ne kenn ku ci ne sekk na ak yow a cukkum njaay. Nee na après loolu ñu daal di koy muur mu sëy. Biñ ko muuree mu sëy, waa ji nekk nit koo xam ne ku naqari deret la jëmale ko ci moom, ndax nee na balaa waa ji di mën a, maanaam bala moo gis bëñu waa ji rek, day fekk waa ji di waxtaan ak keneen ba reetaan, ci lay doog a gisee bëñu waa ji. Mais bu dee moom ak waa ji rek, nee na waa ji da koy fasal kanam, da koy maltraité, da koy xas, lu nekk la di ko def. Par contre nee na parfois ay nit ñëw ne ko: "Pourtant yow sa jëkkër ji bu nekkee grand place lu baax rek lay seede ci yow." Mais nee na lu baax loolu muy seede ci moom, moom bu nekkee ak moom, moom du gis loolu. Jëkkër ji daal da koy maltraité tout le temps, des fois aussi da koy dóor, ba parfois day mujjee dem fanaani ci li nga xam ne moo di toilette di, ndax dóor yi nga xam ne moom la ko jëkkër ji di dóor. Nee na ci noonu, ci maltraitance yu metti yooyu, donte bëggul woon jëkkër ji, mais mi ngi ciy toog di sëy. Benn moment jëkkër ji nekk na góor boo xam ne nee na jëkkër ji bagaasam yi dafa tuuti torop, te it day def rek dafay gaaw a daanu, maanaam gaaw a jot boppam. Nee na ba taxoon na mu bëggoon a génn ci sëy bi, mais à la fin dafa ànd ak jëkkër ji hôpital, ndax année yu ñu sëy yépp amul doom. Nee na bi mu demee hôpital, nee na médecin yi xool ne waa ji ci boppam moo am problème, mais du moom ndaw si. Nee na mais waa ji suñ ko joxee garab yi na faju, waa ji day bañ. Nee na ci diggante bi am na fi aussi yeneen ñaari far. Kenn ki jëkkër ji moo ko dóoroon, mu génnoon di doxantu dajeek moom. Nee na kooku di ko dëfal ba kooku mujjee nekk faram, muy sekk ak moom cukkum njaay. Nee na beneen yoon aussi mu gisaat fi beneen xale bu góor, ñoom ñaar ñuy génn di sekk cukkum njaay. Mais nee na dafa dem ba ci biir mu bëgg a bàyyi loolu, mais nee na ñaari xale yu góor yi dañ koy menacé. Kenn ki naan ko: "Soo ma bàyyee dinaa la def loo xam ne di nga ñëw sukkal ma, raamal ma." Par contre keneen ki naan ko: "Soo ma bàyyee dinaa la def loo xam ne say famille yëpp dootuñu ko fàtte ilaa yawmi diin." Nee na ba mu tiit daal ne kooku: "Nan laay def ba nga baal ma?" Nee na kooku ne ko: "Soo ko bëggee xam, da ngay daal di ñëw sama kër." Nee na parfois mu ñaan jëkkër ji baat, ndax jëkkër ji dafa bañ a faju ci feebar bi nga xam ne moo ko dal, maanaam non seulement kiki bu ndaw la yor, mais tamit dafa gaaw a jot boppam. Nee na ba tax na mu te it jëkkër ji dafa bañ a faju. Nee na ba tax na des fois day bëgg a ñaan baat, des fois aussi mu ne rek na toog muñ, ndax nag ay waajuram ci boppam ñoo ko dëcc ci sëy boobu, ak tamit ñaari gaay yi nga xam ne kenn ku ne yaa ngi koy menacé naan ko: "Boo ñëwaatul ci man di nga am ak man problème." Te nee na moom dafa nekk jigéen boo xam ne dafa seetlu góor bu xas ba ñam ko rek, su la bëggee bàyyi sax yow doo ko nangoo bàyyi. Mu leen di laaj nag seen solution, nan lay def ba mucc ci ñaari gaa yooyu di ko menacé, ndax da leen a bëgg a bàyyi, ak tamit ndax mu ñaan jëkkër ji baat wala déet, comme jëkkër ji nanguwul a faju te moom mi ngi sëy boobu ba léegi amul doom, te jëkkër ji moo amee feebar. Ay ci mi ngi noonu, mbokku internet di, solution nag la bëgg, ba tax na mu daal di koy indi émission Solution pour ñu wutal ko solution. Di jaajëfal bu baax a baax Kanasatu la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, nuyu suñu DGC Latir, nuyu waa Café Silazet bu baax a baax ci seen formation bu am solo boobu basé wu ci enseignement islamique, nan ngay protéger woo ci jinne yi ak seytaane yi, prière, ak dinañ la jàngal nan yan saar Ngay jàng saa boo tiitee mbaa nga jaaxle. Formation bi mi ngi war a commencer du 21 septembre au 13 octobre. 35 400 francs CFA les samedis et les dimanches à partir de 20h30 ngeen commencé seen formation. Ku ci bëgg a bokk, da ngay woote ci 77 999 76 96 wala 76 374 78 78, wala nga def leen signe ci seen WhatsApp wala ci seen Google Meet. Ay ca, mi ngi noonu, di leen joxaat dig daje suba incha Allah ci yeneeni solution. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Sénégal TV.